Du bàyyi ndax nit ñi xam ñuy def.
Bala ñoo sori rek, bala ñoo sori tuuti, xel day fàttu. Ñi ngi nuyu sunu grand Liiru Jaan. Na ñun ñëpp àndandoo tàccul ma Liiru Jaan. Na ñëpp àndandoo tàccul ma Liiru Jaan ba ñëpp dégg ko. Kii sunu grand la, sunu monument la, suma mag la, suma xarit la, suma kilifa la. Ginnaaw ba nas mi nga xam ne nii mooy suma lépp jàllee, mënuma am lu ëpp Liiru Jaan. Bi ma koy programme pour tuddee ko ko 2 ans la, wallahi wala zim 2 ans, moom ak benn garam moo njaay Séeri Madeleine ñu toog, ma ne ko dinaa bett ñu bari. Mu ne ma tax? Ma ne ko su ma ëppoon de presse lii laa koy tuddee. Moom it mu nangul ma lépp, di ma conseillé. Heure bi war na fekk may wax toj toj ci média yi, mais moom moo ne ma rek am nga ko la waxal, noppil, te li mu wax laa def. Loolu rek laay seet ci kaw mbooloo mi, mais ci kanam tuuti bu ma jëlee kàddu, moom dina wax, dinaa gën a wax ci moom. Dafa guddi moo tax. Di nuyu sunu grand Basirou Ka, borom terrain yi, mi ngi nii toog, jox ma ñeenti terrain, boole ko alalam, jox ma, ñaanal ma ñëw suma open de presse. Basirou Ka, kenn du yow. Nuyu sama grand frère Nas. Koñ bi oo ma seen fay. Géewaay ñëpp ma bëgg, mais koñ bi oo ma seen fay, oo ma seen fay. Sama xol laa ko tibbee. Koñ bi man ñëpp ma bëgg. Ci Père Mansour laa ko ji, Fañ Ñas, Italie, képp koo xam ne yaa ngi ci koñ bi, nuyu naa la, gërëm naa la. Dawal kat sare ñoom waxaalu ma leen ay ñoom Demba Ama waaw.
Soo bàkkoo ba pare, bu kenn buuse, gis nga ni ñëpp toog fi nga ñëw taxaw nii, yow ne taxawal rek, gars yi jox la micro yi nga wax li nga bëgg a wax. Boo bàkkoo ba pare, bu kenn buuse, ku jëf fi nga taxaw na nga taxaw, kenn fi nga toog nga toog.
Kon yéen a ko dégg, ay ñoom am gàddaay waa pip pip, fàttewuma leen, su ma bàyyiwuma kenn. Su ma paree dinaa gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Yow amoon noonu, yow ñëpp la bëgg.